Nañ ko ca ndaje ma mu di madame Aminata Touré. Xale yi ñu ngi la poser la question à savoir protocole, lu tax à chaque fois bu newul ci gannaaw pro rek, mu ngi ci wetu pro. Dem gis nañ ne il était beaucoup plus concentré sur son téléphone portable. Quelle est peut-être l'analyse qu'on peut faire là-dessus? Parce que avant coupe bi, coow li bëri woon na, teel Mimi, bàyyil Mimi, et cetera. Sa jàngat justement ci par rapport ak cette image.
Non, Mimi moom, jàpp naa ne dafa doon politique koo xam ne moo ko ëpp caay-caay.
Tolloowuñ niveau daal.
Ah.
Tolloowuñ niveau.
Non, Ousmane, bul jëflanteeg moom.
Bu ngeen laalante daal.
Bu leen laalante. Ousmane bu la tooñee mooy am dëgg, te boo ko tooñee moom dëgg. Te boo jëflanteeg Ousmane bu paree si yow, dootoo safati dara. C'est-à-dire xam nga ne aussi, bon, mbirum Sénégal moo leen boole, mais bi Ousmane Sonko di ñëw nag, nga xam ne.
Oui, ovation bi ñu ko defal.
Aad lan cin bokkul ca fin.
Tàccu yi, xale yi riiral waaye Crépin am na loolu démb de.
Non, joueurs yi andi nañ. Xam nga démb star ñan ñoo war a nekk star yi? Joueurs yi.
Waaw.
Même suñu joueur face ak Ousmane, Ousmane a nekk star bi.
Loolu kenn mënu ci dara moom.
Ousmane a ngi ñëw, riir bi foo tollu dégg nga ko, ñëpp a kontaan ba mu des kenn. Yaa Mimi.
Kan la?
Ousmane bi muy dugg si, ñëpp a jóg tàccu. Moom mooy nekk staru star yi. Même ci biir pare bu président bi toogee, ña xare ji woon andi ji Coupe d'Afrique bi ñëw, ña ñu war a sargal taxaw, Ousmane mooy nekk star bi. Foog dama la ko wax sànq suñu waxtaan la feeñ ca Maroc, da ji am loo xam ne nit ku ko tàmbalee incarné si réew mi. Moo tax bu ma déggee professeur ne yenn yi dañ ko jàngalee ca pap, ma ne balaa ngay tàmbalee ca pap, pap moom sax am na ci yenn yoo xam ne jëlee na ko ci Ousmane. Te Ousmane aussi moo ko jëlee suñu kilifa diine yi nga xam ne dañoo faire face ak nasaraan si. Maintenant mbooloo la daje, oui, peut-être protocole bi xaw ma lan la, waaye gis naa leen ni mu leen di tegee.
Waaw, xale yi daal ñuy posé question boobu.
Léegi Ousmane dafay ñëw toog, bu ñëwee ñu tàcc ko, xam nga foofu dafay feeñ. Yéen ñi jéem a dem laaxatu ji ci ginnaaw kii, kooku sax bu ñu toxee man ak moom du fës. Te beneen mooy am na fu Ousmane jaar ak ñoom ba pare. La dal Abdourahmane moo ko dal. Abdourahmane ba mu jëflanteeg Ousmane, Ousmane wax ca la wit, Ousmane yemu ca, dana leen kaale ñu dem ci Assemblée nationale. Ñëpp a ngi woon en l'aise. Abdourahmane saa su ne si téléphone am la ne. Ousmane bi muy dugg si, ñëpp ko tàccu. C'est moi le chef. Abdourahmane foofu li muy wax mooy kon man duma dara, sa bopp lay njëkk a dox.
Bataille psychologique.
Dalay teg wax la ne ki nga xam ne tey moom ngay wut pour dire ma mbagg, kooku sax bu ma taxawee seet bu yoree décret bi, man maay fës. Loolu Yàlla la. Beneen da lay wax ne man maay ki gën a populaire. Beneen day war a ne mooy fête bi ñu ko waral, ñooñu sax bu ñu ñëwee man la ñuy bëgg a fotowul. Nga gis ko face ak Mimi, parce que nag am na fu mu jaar ak moom ba tey tuddul Aminata, waaye nee na kii rapport da ko épinglé. Yaa ngi ni doon xaar mu génn, ne leen génn ñu. Ousmane du am problème, mais yow doo mën a xool Ousmane, parce que benn mooy bu paree si yow, sénégalais am na lu mu lay xoole. Moo tax bu la xuloo ak moom, boo jëflanteeg moom, bu la téewee ba bal yow moom jàpp ne dootoo matati dara.
Baadu pare nga.
Pare nga. Beneen bi mooy yow doo nekk en l'aise, te moom dafay nekk en l'aise. Mais da ngay seetlu ne foofu aussi si leneen mooy Ousmane dugg si ne mii mu jéemul jouer le jeu. Mii mi gis nga ko fee la joxe kanam gi, Ousmane joxe ko nee loolu nga mën cee jàng lu bari. Mooy c'est-à-dire lu feet bi neex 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 ca politique moom, ku ne def na nii.
Ku ne ci li nga gëm daal.
Ah, ku nekk ca la ne.
Léegi nag ñeneen ñi dañoo foogoon ne bu ñu ñëwee Ousmane ay xat far, ñoom ñoo mujjee xat. Moo tax ma la doon wax naan la politique, ku sa loxo setul.
Doo ko mën a def.
Non, mënoo fës jë, mënoo xeex ak Ousmane. Parce que bu paree si yow doo jar dara. Démb Mimi bu toogee dina waa jàmbaar, kii kat mooy ko populaire ki dana yéen kii ngeen bëggoon mu génne si gouvernement bi, kii moo fi ne. Mais moom mooy imposé, moo nekk en l'aise, gisoo ko ni mu toogee.
Ok, keneen koo xam ne aussi Daouda gulet sax bi ñi faloo ñu joxante loxo, poignée de main, mu di Youssou Ndour. De mu nag yëngal na fa ba honorable daal si bi na baxala bi te rek bu ma xëyee laa xam ne dëkk borom gin gi neew moo doon yëngal daal, dëkk tànk yi daa woyof. Ah, cette fois.
Ah, maa ngi waaw.
Ah, sa waay honorable kii.
Maa ngi nuyu honorable Ismaïla di ko jaajëfal.
Dëkk tànk bi noonu la gaawee daal.
C'est la fête.
Ah.
Fête la.
Mais caméra ni mu ko jëlee kenn xamul kan la. Mais il a fallu que ce matin ma toog.
Non, mais Non, man moom démb wari ji naa moom. Parce que Li ma gis El Malick di ree, Ousmane di ree.
ba xam. Ah.
Xam naa dañ ne kii ku jege leen.
Waaw, ree nañ de.
Waaw, bon, honorable la, mais fête la.
Oui.
Sénégal moo am ndam, ñoo xeex ba yegg si fi ñu toll nii. Et oui, mbégte la. Même président bi fi mu toog mënu ko, mais dina tàccu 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 la, parce que protocole ko koy tënk. Dañoo am ndam, dañ koy féetee maintenant.
Poignée de main.
Pour la Oui.
Youssou Ndour.
Dafay nekk nag mbir yoo xam ne mën nga koo nattee si lu bari, mais ci fi nga koy nattee moo di dañoo bokk réew mi. Dañoo bokk réew mi. Dañoo bokk réew mi parce que même bu nekkee ci politique àndoo leen, loo nangul ne Ousmane da koy incarné ci côté politique, Youssou moo ngi koy incarné ci côté am.
Oui, musique bi.
Musique, ci politique, ci moom suñu bopp, ci monde entier nit ñuy nattee. Mais aussi Youssou dañu ko koy nangul ne ci côté musique, ci côté culture, ni Ousmane jaayee destination wu réew mi, Youssou da ko cay jaay.
Oui.
Mu nekk nit ku ñu respecté, mais mu nekk nit koo xam ne am na lu mu ca wane. Léegi nag hier lan ngay sentir? Da lay war ne mooy xam nañ bu Sénégal soxlaa, bu Sénégal soxlaa, kii day bàyyi ca la mu jàpp, kii bàyyi la mu jàpp, ñu ànd. Te kon da ngay xam ne donc gars yi am na loo xam ne mën nañu ko romb. Moo tax nga gis ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko tooñ Youssou Ndour, mu tooñ Youssou Ndour naan ko grand ansa grand mbubu bi.